Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey vidéo bi spécialement pour wane caaxaan yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa yi. Waaye nag tey ñi ngi ko jagleel tarixa tijaan. Vidéo yi nga xamante ni wala audio yi nga xamante dañ leen koy tegal ak vidéo yi, loolu firnde bu leer naññ la ci képp koo xamante ni bëgg nga dëgg, am nga xel, Yàlla na mën a ci yow yiw. Dafa am kenn ku ñuy wax El Cheikh, mi ngi dëkk fële ca Ndar te commencé naa am ay taalibe, mu bokk ci tijaan yi. Ci tijaan yi moom li muy woote woo Mahdi lay woote woo ak yu bari ne Cheikh Ahmad Tidiane moom moo ko jox, moom moo ko jox. Ku ko xamul woon mën nga ko rechercher, El Cheikh la tudd. Léegi nag tijaan yi dañoo jóg nag di dal ci kawam depuis bu yàgg ba léegi, ba mu tàmbalee woote naan ko li ngay wax du dëgg ak nangam nangam, di ko weddi. Te moom indi wu fi loo xamante ni lu bees la. Li mu fi indi loolu la Cheikh Ahmad Tidiane, seen sërif, seen sëriñ bu mag bi fondé tarixa Tidiane, indi. Léegi lan moo waral ñoom ñu mën a weddi El Cheikh ba pare nag du ñu weddi Cheikh Ahmad Tidiane? Te benn la, benn mbir la. Léegi nañu teg audio mbokk bi, laaj bi mu laaj. Après suñ ci paree ñu teg audio Lamine Sall ak Makhtar Sarr ak Khalifa Mbuub ak Modou Kama Thiaw, ñi nga xamante ni dañuy jéem a weddi kii di El Cheikh ci woote gi nga xamante ni daf ko woote.
Ñaanal jàmm. Mor Fall Mbaye, vidéo bi moom yaa ko moom. Xam nga yow laa ci bëgg nga indil ma ci leeral, parce que xam naa ne ci boy Tidiane yow kese yaa fi nekk actuellement nii. Donc bu fekkee mën nga maa indil leeral ci lii, nga indil ma ci leeral quoi, nga déglu nag question yi ma lay laaj quoi ci vidéo bi. Question yi ma la ciy laaj mooy El Cheikh moom ab Tijaan la, moom dafa wax ne Cheikh Ahmada Tidiane moo ko jox, maanaam jëleewul kenn ci moom, maanaam jëleewul tarixa bi ci kenn, maanaam daf ko jëlee ci Cheikh Ahmada Tidiane direct. Léegi nag dañoo gis muxadamu Tidiane ñu ci bëri jóg taxaw ne waa ji ak Tidiaanam wérul, du Tidiane. Waaw, léegi man question bi may laaj foofu noonu, dama bëgg na nga leeralal moom. Bu fekkee mënoo ci indi leeral tamit, nga joxe ci ngànt. Mooy Cheikh, diggante moom ak prophète bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante bi maanaam lu mat 1000 at dox na ci. Moom mu ñëw, yaa ngi dégg, ne yonent bi la gis sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko li nga xam ne moom la ko jox, yéen ngeen nangu ko, ngeen accepté loolu. Léegi El Cheikh mi nga xam ne diggante moom ak Cheikh matul 400 at, moom tamit mu ñëw mu ne Cheikh moo ko jox, léegi ngeen écarté loolu. Loolu fan ngeen ko teg? Lan mooy seen dalil ci loolu? Lu tax ngeen nangu bu El Cheikh, bu Cheikh bi li mu wax ne prophète bi moo ko jox, te prophète bi musul annoncé ne sama ginnaaw dina am ku nar a ñëw koo xam ne dafay indi loo xam ne képp ku jàpp ci yoon woowu doo ko booleeg weneen yoon? Te ci yoonu Cheikh wi, Cheikh moom annoncé ne maanaam Mahdi bi nga xam ne yonent bi wax na ne dina ñëw, moom wax na ne Mahdi yu boobu taalibeem lay doon. Te ku mel ni El Cheikh dafa ñëw incarné Mahdi yu boobu noonu, yéen ngeen nangul, ngeen daxal ko lool. Te Cheikh moom moo wax ne, wala boog ñu ngi ko koy waxal ne Mahdi yu bi taalibeem lay doon. El Cheikh ñëw incarné loolu ne moom mooy Mahdi yu bi, dafa gisee Cheikh, yaa ngi dégg, ngeen bañ loolu. Léegi damaa bëgg nga indil ma leeral ci ñaar yi, lan mooy seen différence? Lu tax ngeen mën a accepté bu Cheikh bi te mënu leen a accepté bu El Cheikh bi? Imaam Cissé tamit, Cissé tappalekat bu mag bi, bu déggee laaj bi tamit, moom tamit bu fekkee mën na ma ci indil leeral, mu indil ma ci leeral. Lii daal man yéem na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kii mooy Lamine Sall.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziar seen mbokk Mouhamed Lamine Sall. Ñi ñëw ngeen ci vidéo bi, bëgg cee bàyyiloo nit ñi xel, maanaam vidéo bi ak ay moroomam, mu jóge ci oustaz Makhtar Sarr. Maanaam lii muy wax nii ak position bi ci waaju ñuy wax El Cheikh, ni ma gisee mooy dafa mel na moom dañ ko bàyyeeg géew bi. Waaw, dañ ko bàyyi mu mel na moom rek moo fi nekk, parce que maanaam jaadu woon na lii muy wax am ñeneen ñu ko ci jàppale nu ëpp daal ni nga xam noonu laa gis. Waaw, parce que dafa mel na moom dañ ko bàyyee géew bi rek, mel na Makhtar Sarr képp mooy wax.
Moom képp moo ci war a wax. Waaw, mel na it moom képp la naqari, mel na moom képp moo gis conséquence bi nga xam ne si moom la xale bi am. Waaw, te ñi nga xam si ñoo gën a yey ci di ci wax, te ñëpp loolu lañu war a maanaam eggale kilifa yi, muy xalifa généraux yi, parce que responsabilité la boo xam ne si bu demee ca kanam, ñoom li leen fi taxoon a toog, ñañ fi toogaloon seen liggéey dara mënu ko yàq, waaye nag dina nëx. Waaw, njub ak sellal gi nga xam ne si moom la mag ñi doon woote, xale bi da ko nar a naxal. Te ñu gis ni kenn dong moo nekk ci mel na kenn dong moo nekk ci xeex bi, muy Makhtar Sall. Xëy na boog Makhtar Sarr, xëy na nag man maa bariwul lu may dugg ci YouTube, mais man daanaka ay vidéo am képp lay gis. Man mosoon naa cee def bu yàgg, waaye wóoruma woon a yem ci foofa fa ma cee yem, wóoruma fa woon a yem. Bu yàggee nag, ñi nga xam si ñooy gis dañ naan li ñuy wax rek mooy dañ naan Makhtar Sarr képp moo ci wax, mais ay kilifaam waxuñu ci, borom xam-xam yaa ngi waxuñu ci. Maanaam bu boobaa dañ koy tuumaal ni moom kat dafa iñaane El Cheikh, parce que man loolu laa mujj comprendre. Waaw, loolu laa mujj comprendre, coono bi mu ci daj.
Waaw mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa gudd, waaye Lamine Sall la day ñaawlu wala boog day wax ne nit ñi, ñoom sufiyanke yi, ñoom tiijaan yi, nañu gaaw jàppale Makhtar Sarr ci xeex bi muy xeex El Cheikh, ne li mu nekk du dëgg, ndax day tilimal deru mag ñi. Te mbokk bi dafa am laaj bu am solo bu mu wax, mu ne Cheikh Ahmed Tidiane dafa ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox lu mel ni salaatul fatih, jawharatu kamal ak seen tarixa bi, ne Yonent bi moom moo ko jox. Am sax ñoom ñu ne ci Yàlla la jóge, te ñoom ñaar sorante nañ lu tolloog 1000 at, moom Cheikh Tidiane ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi kii nii matul sax digganteem ak Cheikh Ahmed Tidiane yàggul, moom mu ñëw ne man ci Cheikh laa jëlee nag, man moom ma def Mahdi, ndax Cheikh tam wax na ne Mahdi ci askanam lay jógee, kon boog ci taalibe mi lay jógee, te yooyu yëpp dara wéru ci. Léegi nag ñaar mooy am: nga dëggalandoo ñoom ñaar ñëpp, Cheikh Ahmed Tidiane ak El Cheikh mi, wala nga weddeendoo ñoom ñaar ñëpp. Waaye nag weddi kenn bàyyi kenn, fan nga koy teg? Loolu la leen mbokk bi di laaj. Ñu ngi leen ciy déglu bu baax a baax. Léegi nag bi loolu amee, dafa am benn Tidiane bu nekk ci biir groupe bi Daaru Sunna, dama ko ci interpellé. Dama ko ci interpellé moom, ñu déglu moom lan la tontu. Ngeen xool ne ñii ñoo bëri caaxaan. Laa ilaha illallah. Def naa gis naa tontu bi. Waaw, mi ngi nii.
Waaw, Abou Jamil, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Daaru Sunna yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, El Cheikh de, man wax dëgg Yàlla xawma ko, turam daal laa dégg comme ñëpp rek. Li ma gis ci moom daal mooy gis ay vidéo, yenn ay conférence la muy wax, yenn ay wasifa la ak yi mel noonu, comme ni ko jullit ñëpp di defee wala nu ko tijaan yi di defee. Côté boobu moom, wax dëgg Yàlla, mënuñu wax ci moom lenn. Yàlla may na ko mbooloo mu bari, te loolu jombul benn jullit, jombul benn tijaan. Léegi nag mu des nag bu fekkee dafa wax ne Cheikh dafa adressé ci Cheikh ay wax yoo xamante ni ne Cheikh a ko jox nangam wala moo ko wax nangam. Waaw, loolu moom dañuy dellu ci téere yi rek, parce que loolu lu neex a vérifier la. Waaw, léegi nag dama bëggoon man xëy na balaa ma ciy gën a sori, yow nga wax ma exactement lan ak lan la wax ne moom la wax ne moom la ko Cheikh jox wala moom la ko Cheikh wax. Waaye du ma xaar sax loolu. Yow léegi mën ngaa ñëw nga waxal ma carrément lan la wax ne moom la ko Cheikh jox wala lan la wax ne moom la ko Cheikh wax. Waaye man en tant que taalibe Cheikh, en tant que koo xamante ni xam na ci tarixa bi tuuti, dinaa la wax tarixa bi nu muy tëddee. Nga xam ne lu ñu ñag la, lu ciy waaye di wax rek daa war am ay dalil yoo xamante ni mooy tegtal ne loolu war na mën a nekk. Tariqa Cheikh Ahmad Tidiane dafa am ay charte yoo xamante ni yu ñu leeral la, ñag ko ba nga xam ne charte yooyu kenn du ko xëtt, ñu la koy nangul. Yan charte la? Mooy charte wirde wi. Képp koo xam ne da ngaa fas kenn utiliser wirde Cheikh Ahmad Tidiane, mooy wirde wasifa hadratul jumaa, boo ko boolante lépp mooy wirde wi.
Ci nii rek la ko nit mën a jotee, mooy dem ci muqaddam bu ñu xam, ku ñu wéral ak muqaddamam, mu jox la ko. Nga xam ne muqaddam bi dana, balaa mu la koy jox, danaa la man diw ma ko jox, diw ma ko jox, mu am silsila ba yegg ci Cheikh Ahmad Tidiane. Wirde wi ci noonu lañ ko mën a jëlee. Kenn du ko jëlee ci gént, kenn du ko jëlee ci yàq satan naana cheikh ma ko jox yàq satan, wala cheikh ma ko jox ci gént, wala nga ne muqaddam sàngam moom ko jox ci gént wala yàq satan ci muqaddam Cheikh Ahmad Tidiane yi génne àdduna. Loolu du mën a wér. Comme ni nga xamante ni diine islam, chrétien bi bu bëggoon a dugg ci diine islam, ku dul jullit bëgg dugg ci diine islam, du wax ne damaa gént gis yonent wala dama gis yàq satan mu jox ma diine islam. Déedéet, ci mbokk jullitam lay dem mu jox ko diine ji. Waaw, sakku baadu seede yaa ngi mel noonu. Ni mu amee ci diine islam, nga xam noonu lañ ko ñagee, noonu la amee. Bu fekkee ne El Cheikh dafa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ko jox wirde wi directement, loolu dañ naan ko bu baax. Lool mooy bunt bi nga xamante ni moo lay njëkk fen loo. Léegi nag bu fekkee fen na foofu, leneen lu mu waxati ne Cheikh ko ko jox ci gént wala yàq satan naan mo bégal ko nekk bi yaay Mahdi wala nangam, loolu tamit dañ ko ciy tegalaat na ko da ngay fen, parce que buntu bu njëkk ba moo nag wuta ubbeeku, kon beneen buntu du ubbeeku. Tariqa Cheikh Ahmad Tidiane dafa am ay.
Waa mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Nee na tarixa cheikh dañ ko ñàkk. Waa léegi sigam cheikh moom mi doomu aadama, wala yéen ñi nga xamante ni yéenay taalibe cheikh, yéenay doomu aadama, ñàkk seen tarixa, ndax Yàlla moom ñagul lislaamam bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Te pourtant cheikh da ngeen, el cheikh da ngeen wax ne dafa ruur tarixa bi, kon boog dafa dindi ñag bi, ndax woote woo loo xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane joxu ko, ndax nee na moom ci Cheikh Ahmad Tidiane directement la jëlee, te dundundoo wut ak Cheikh Ahmad Tidiane. Ngeen bañ loolu, te pourtant même Cheikh Ahmad Tidiane dundundoo wut ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nee na moom yonent bi moom moo ko feeñu yaqazatan jox ko tarixa bi. Ngeen bëgg ko nangul Cheikh Ahmad Tidiane, bañal ko Cheikh el Cheikh. Loolu ban maandu dara? Fan ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Mooy li ma waxoon rek, booy nangul Cheikh Ahmad Tidiane da ngay nangul el Cheikh. Te sax distance bi nga xamante ni el Cheikh ak Cheikh Ahmad Tidiane moo gën a jege, xanaa bu fekkee ne da ngay nangu sax ci kooku nga koy nangul. Léegi nag ngeen ne yéen seen tarixa da ngeen ko ñàkk, waaye lislaam moom kon kenn ñagu ko, lu neex waaye woote woo. Cheikh Ahmad Tidiane tey fi mu nekk nii, bu fekkoon ne moom el Cheikh mii waxul ne si Cheikh Ahmad Tidiane la jëlee sax de, mu wax ne Yàlla moom moo ko feeñu wala yonent bi moom moo ko feeñu jox ko, yéen doo leen ko contesté. Chaque jour ngeen dégg fi Moustapha Sy mu wax ne moom gént na gis Yàlla wala nangam wala nangam, wa nettali ay nettaleem, contesté woo leen ko yéen sufiyanke yi. Waaye nag segam ñëw na seen biir tarixa ne Cheikh laa gént wala Cheikh moo ma jox lii, am yeneen yu muy woote ay mahdeeg, dem ba mujj gi ne moom sax day dem barzaq, day dem barzaq. Loolu dinaa ci ñëw léegi-léegi ci kanam beneen vidéo barzaq. Ba pare tamit wax jooju noonu du moom kese moo ko wax. Si kii nan la tudd, xaw ma nan, Al Maktoum wax na ko. Vidéo boobu mën ngeen ko xaar. Kon li muy woote nii yëpp ci seen tarixa la ko gisee, copie collé la. Moo lay won ne tarixa bi la ko fondé mooy caaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon feeñu kenn, dina feeñu Aboubacar wala Omar wala Osman wala Ali jox ko tarixa wala mu am leen lu mu koy jox. Waaye ñoom ñëpp am na ay xare yoo xamante ni def nañ ko fi, am na ay mbir yoo xamante ni metti na leen dox seen diggante, te pourtant yonent bi feeñu ci, feeñu ci kenn. Wallahi al azim, li ñu leen di wax, ku utiliser sa xel di nga génn ci tarixa yi. Yal nañu Yàlla musal ci réer.